Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa saxbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama sopp ak wóolu ak yaakaar ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci weeru ñu nekk muy weeru safar. Di ndokkeel murid yëpp, mbokki taalibe murid yëpp, di ndokkeel mutasawifoona yëpp, ahlu tasawuf, ashariyoona yëpp, di leen ndokkeel, di ndokkeel mbooleem jullit yëpp, di ndokkeel waa àdduna bi yëpp. Tey nag ma ñëw waxtaan ci ñetti mbir te tënk ko, indi ci ay saafara ci garab yu leen di faj. Mooy dafa bari lool léegi, te lool sa daanaka tawat yépp la léegi, mooy bare gu ñu bari. Li ñuy tuddee crise épilepsie léegi dafa bari lool ci xale yi, ci mag ñi, ci góor ñi, ci jigéen ñi. Waaye rawat na nag jigéen ñi am doom, ñu ba dañu am doom jële ko ci am doom ba noppi rek tàmbali di crise. Booy nelaw jekk crise, xëy da ngay yeewu rek xam nga doon xam ne doon nga crise. Xale yi dañ daan crise bu njëkk, léegi la gën a bari. Moo xam jëm mu dem ba màgg jékki-jékki tàmbalee crise. Kon crise bi léegi lu bari la, épilepsie bi. Xaj na nag yu bari ñu ngi koy waral, détail la yoo xam ne xaj na du ma ci guddal, waaye daal koo xam ne dangaa yor gone muy crise, wala nga yor soxna muy crise, wala soxna soo xam ne borom këram day crise, yii mooy ay saafaraam. Ñett yii bi ci jiitu mooy grain amande, mooy li ñuy tuddee lawsu. Grain amande lay wut bët bu set, bu dee day crise wala boppam di metti metti goo xam ne te metti ga boppam di metti du tension, du jabet, wala muy crise, na ci yeey 12 kemb bët bu set te di ko yeey suba. Ñaareel bi nay wut noix de cerneau, mooy li ñu tudde xaynul jumal, aw xeet la ci koko, jawsu la mais aw façon la. Soo ko gisee day mel ni cerveau, comme ni yuur di bindoo noonu lay bindoo, xaw a nuroog tuuti bëtu gëléem, ñu ko tudde xaynul jumal. Juróom benn xar la ci nit ki di yey bët bu set. Ñetteel bi mooy pakanum. Bu amee xobi pakanum wala mu am grain pakanum, lu mu ci mën a doon na ko dëbb ba mu mokk, ku dugg ndaw la cay jël baxal ko ci 1 litre 500 ba des 1 litre, mu di ko naan kaas suba kaas ngoon. Yii mooy faj wàllu crise. Kon soxna yi ku ciy crise mën ngaa jëfandikoo ñett yooyu, góor ñi ku ciy crise, xale yi, mag. Waaye bu dee xale bu amagul 10 at nag, grain amande bi du ci weesu juróom benn kemb, noix de cerneau bi du ci weesu lu tolloog ñetti xar. Bu dee koo xam ne amagul 5 at, grain amande bi bu mu ci weesu ñetti doom, noix de cerneau bu mu ci weesu ñaar. Waaye ku ci xas romb 10 at nag, ak ku mën a doon tey crise, grain amande 12 la koy jël ba bu set, noix de cerneau bi juróom benni xar. Bu dee pakkanum bi ñuy baxal, bu dee ko amagul 10 at na koy naan kaasu wit suba ak ngoon. Bu dee amagul 5 at nañ ko jox kuddu suba kuddu ngoon. Bu weesoo 10 at nag kaasu ndékkaay la koy naan suba ak ngoon, waaye kante boobu moom lay baxal. Beneen bi topp ci yin bëgg a wax mooy wàllu fibrome yi ak wàllu kyste yi nga xam ne tamit day tax jigéen ñi day indi jafe-jafe ci buñ ëmbee, ndax bu dee fibrome la teewut a jël ëmb, waaye jigéen su ëmbee ba noppi amee fibrome Da koy indil ay jafe-jafe ci wàllu amum doom. Pour mu am doom mu jur problème la, ëmb bi dafay difficulté, dafay jafe lool ci moom. Bu dee kyste nag, day tax jigéen gi du mën a jël ëmb, surtout bàgg ci yenn niveau yi. Te yooyu ñu bari dañ koy opérer naam, waaye opérer dindiwu ko. Kyste ak fibrome loo ci opérer balaa mat weer mën naa dellusi. Waaye nag naka jekk ci atibbul asli yi, médecine bi nga xam ne moo fa nekkoon naka jekk, wala li ñuy tuddee atibbul axlaat, mooy ni ñuy composé ci wàllu faj, te boroom xam-xam yi daa ci sukkandiku depuis lu ëpp 5000 at bi xam-xam di dox, xel mu sell di dox, te Yàlla rek tax, nga xam ne dara raxu ci, du commerce, du économie, du dara, yépp xewagul. Nan lañ ko doon faje? Loolu ba tey moo fi nekk. Jigéen bu amee kyste bëgg mu wér, day dem wuti xasum mbépp ak reeni du goor. Xasum mbépp mi ñaari bant la ciy jël, reeni du goor yi ñaari bant, muy quatre bant, mu baxal ko ci 5 litres yi ndox, mu bax 15 minutes wala lu ko ëpp, mu teggi. Bu seddee mu xent ba mu set, di ko naan kaas suba ngoon. Fu mu ko jële weer na dem testé ji bu ko neexee. Bu koy tàmbalee naan gis ne deñ na, bu mu ko bàyyi, ne ko continuer ba mat weer, 2 weer. Donte nag bari nañu bari suñ ko jëlee balaa mat weer kyste ba deñ. Noonu tamit lay faja fibrome yépp, da koy raxas ba mu set mu génne ko. Même ñi am jafe-jafe reegal ci ni ñuy gisee seen mbaax, mën nañ koy jël ñoom tamit, da koy régler. Ba mu des gisu mbaax boo xam ne dafa aju ci wàllu colon, ndax feebaru colon yi am na fu mu yegg ci jigéen ñi, day yàq seen gisiinu reegal. Subaa kon ñooñu colon la ñuy faji. Waaye fekkente ne jigéen dafa am, day gis li mu gis reegal dafa ëpp lu mu ko daan gis, wala dafa normal tut, wala da koo gisut sax far benn day am, wala da koy gëj gis torop ba jaaduwut, xasum mbépp moomu ak reeni du góor yooyu du ko ci weesu. Bi ko ñaareel mooy nañuy paccal kaani xeeñ ci li ñuy lekk, ndékki, añ, reer, dee ci paccal kaani xeeñ, kaani xeeñ ordinaire, wala nga am kaani gu sew gi naturel. Dara gënu ko ci jigéen. Kooku jigéen waru koo sax kafe ci ñàkk ko lekk, da ko war di jël. Jigéen ju bëgg wér, del jëfandikoo kaani xeeñ wala kaani gu sew gi naturellement, te di ca def lu yem. Waaw, di ca def lu yem, na bokk ci sa dund. Lu ko gën ci deret, lu ko gën ci sidit yi deret yi jaar te woo yooyu, ah man de xam ma ko. Te li muy baax baax ci jigéen ñi, noonu la baaxee ci góor ñi, noonu la baaxee ci ñi bëgg a sawar ci jaamu Yàlla, noonu la baaxee ci tawat yi nga xam ne dañ cee ragal la neen. Kaani lu am rawxaaniye la, maanaam ruuxaaniye mooy lii nekk ci ndox bañ di ko jàppe ngir mu mën a dellu si say cër, mën a dellu si say xalaat, ba sa yaram mën a am contact ak sa ruux ci nga mën a jaamu Yàlla. Loolu ñuy dàbb ci ndox, rawxaaniye boobu ci Yàlla def nga dafay disposé, dafay dellu say cër, gën a gaaw di sam xel, ba soo jàppee di julli ma gën a mën a teewlu. Wala li tax ñuy jàpp, nga xam balaa kenn mën a julli faaw day jàpp, rawxaane bi ne ci ndox la ñuy dabbu, boobu moo nekk ci kaani xeeñ. Dafa am rawxaaniya, moo tax mu baax ci nit su bëggee sawar ci jaamu Yàlla, baax ci tawat yi nga xam ne yépp dañ caa ragal la neen. Kaani xeeñ mu bokk ci li ngay dunde, te noonu la man ci reesal aw ñam. Waaw, noonu la mel ci reesal aw ñam, noonu la mel ci génne asib ak tooke ci aw yaram. Kon ni mu baaxee ci jigéen ñi, ci ku am problème mu gis mbaax wala problème am doom, la même chose. Loolu mooy ñaareel ci liñ bëggoon a wax. Ñetteel bi mooy problème mu jabet. Moom tamit lu yaatu la léegi, te li ci gën a tiis, gën cee tiitalaate, mooy xale yi mi dal léegi. Xale bu am jabet, kooku nan lay def? Jabet bi léegi dafa yaatu torop, rawat na ci xale yi. Waaye muy xale muy mag, képp ku am jabet Jëlal traitement bii, li ko dale fi jant bi fenke ba fa jant bay so, nit du la jox garab gu ko gën. Te garab googu sunu borom mi ngi ko def ci say tànk di ko gis. Soo xëyee da nga ko gis, baa nga dégg ko, mbaa nga romb ko, te koo yónni ci marché bi mu jëndal la ko. Waxuma la Sénégal de wala Afrique, fa jant bay fenke ba fa muy sowe, nit du jëfandikoo garab gu gën googu ci jabet. Te lépp naturel la, lépp sunu boroom la, daray doomu aadama dugg ci gàncax naturel la, te sans amul effet secondaire, sans effet secondaire amu ko, maanaam amul benn ngaañ bu ci ne ci ki am jabet. Ki am jabet moo xam xale la, moo xam mag la, kum ci mën a doon, ba ci ñi amee AVC dañ ko war a jël. Te ñetti mbir rek la, ñetti mbir, te bu ci nekk xam-xam saxal na ak mën a fajam, xam-xam saxal na ay mbaaxam, te amul effet secondaire, amul chimie fabrique yii ñuy def ci ñam yeeg naan yi, amu ci. Lépp sunu borom moo ko saxal ci suufam si, sotti fi am ndoxam mu ñoral ko. Te lii yegg ci yenn gàncax yi léegi ak àggu ci, mooy yenn produits yi yàq gàncax wala yi ñuy suy posan yi. Mooy lan? Bisaab bu xonq ordinaire. Xoolal ni mu yombe ak ni mu bare. Bisaab bu xonq ordinaire, xobi laurier, gis nga ko ni mu yombe moom tamit, te bari ci marché bi, bari ci àll bi, kër yi. Finigéré moom tamit bari ci marché bi. Ñett yii ñoo lay dimbali ci musal la ci jabet. Ak ku mën a doon, boo pikiroon junniy pikiru tamit, boo ko tàmbalee jël, dootoo soxla pikir yooyu. Boo dee da ngay naani doom, boo dee jabet bi daa yàq sa xel mi, wala dalay tuurloo ndox, wala lu mën a doon, kum neex mën ngaa defal sa bopp. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul xusra. Sunu borom dafa bind jaam ñi, yërëm leen, jox leen disponible moyen yépp pour ñu mën a dund ci kaw suuf si. Lu ci am sikk baa mu jafe, nit a ko ci dugal, waaye de sunu borom. Wa in ta'uddu nihmatallahi la tuhsuha. Te wa fil ardi qita'un mutajaawiratun wa jannaatun min ahnaabin wa sharhin wa naqilin sinwaani wa xayri sinwaani tusqa bi maa'in waahid wa nufaddilu ba'dahaa alaa ba'din fil ukul inna fi zalika ila axiril aaya. Kenn du sunu borom. Wutal bisaab bu xonq ni ngay amee quantité nag. Bisaab bu xonq bi, wutal ñaari poti dagg. Poti dagg mooy poti tamaate yu mag yi, wut ci ñaar ba mu fees ak bisaab bu xonq ordinaire. Nga tànn bant yi, tànn lépp ba mu set, ba mu des bisaab bi kese. Nga wut xobi laurier, 20 xobi laurier sotti ci. Nga wut finigéré, finigéré bii mën nga am 100 grammes, nga sotti ci. Nga boole ñett yooyu, nga dëbb ko ba mu nekk sunguf, nga lay ko ba mu set, nga def sa pot weer. Soo xëyee, boo ndékkee ba noppi, jëlal kuddu gu ndaw gu fees dell, nga sotti ci kaas, nga baxal ndox sotti ci ba kaas bi fees, nga yëngal ko, bàyyi ko ba mu sedd, nga naan. Ak boo reeree ba noppi. Amul benn jabet bu ne ci kaw suuf sii bu munta lijjanti. Bu dee xale, nañ ko defal ci kaasu wit, bu ca feebar na ci naan kaasu wit suba ak ngoon. Xale mooy koo xam ne rombagul 10 at. Ci li ma bëgg a wax, képp ko amagul 10 at te bëgg koo jël, bu ci romb kaasu wit suba, kaasu wit ngoon. Bu dee mag, kaasu ndékkikaay yi, waaye génn ku dugg fees gi mooy dem ci kaasu ndékkikaay yi, nga baxal ndox sot ci ba mu fees. Bu dee xale, boo baxal ndox sot ci ba mu fees nag, boo noppee na nga ko ci xelal kaasu wit mu naan suba ngoon. Bu dee mag, mën naa naandoo kaas bépp suba ngoon, kaas suba, kaas ngoon. Ak fu sa jabet mën a yegg ak nu man di mel, fi jant bay fenk ak fa muy njëkk a fenk ca Sapon ak fi mu mujj so ca Amérique, nit du la jox garab gu gën googu gu nit defaral boppam. Garab bu ñuy defar gu gën googu amul. Ku ko mën di jël nag, balaa mat bis ba delsi, da nga gis lim lay jariñ, da nga gis lim la fegal. Te gàncax yépp suñu borom ko saxal, saxal ko ci suufam si, amul effet secondaire, asar jaanibiya wala salbiya amu ko. Ci kaw yaa ngi yem ci quantité bi. Ñi ko jot a jël ñépp nag, su leen doon wàññi fii, dañuy wàññi ba suba te wér te am ci résultat. Mën nañoo wàññi ba suba du jeex.
Waaye lii ñuy jàngale, ku ko jot mën na koo jottali kaneen ngir kaneen mën caa jariñu, ndax jariñ ab julit rëy na rëyaay goo xam ne Yàlla rek ko xam. Fexe ba ab julit tawat, maam fexe ba ab julit bu tawat nga fexe mu wér, fekk julit bu tawat nga fexe mu wér, fekk doomu aadama ju tawat nga fexe mu wér. Loolu yiw wa kenn mënu koo natt, kenn mënu koo natt. Jariñ benn nit, jariñ rawat na jariñ ab julit. Kon yii lañ fi indi woon tey ngir waxtaane ko, ngir bëgg kenn ku ne mën caa jariñu. Li wacci lay taala, laa nuridu minkum jasaan wala sukuran. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di nuyu soxna Maguette, macha Allah, ñu ngi lay delloo siyaar bi ak mboolem ñi àndal waxtaan wi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, fas yéene yegg ci màggal gi, yegg ci jàmm, fas yéene cee sant la sëriñ bi sunu borom tabaraka wa taala ci anam ya gën a sell, gën a dëppook sunna, suñ kemtalay kàttan, ci xeetu bernde yëpp, dara du manqué bu soobee sunu borom, lépp ay mat incha allahu rabbi. Ñaan ñii ñëw ñëpp ñu teele ñëw te yeex a dellu, teñ bokk yiw wi. Suñu aajo yëpp fajoo ci màggal gi, suñu yitte yëpp lijjanti ko ci màggal gi. Yàlla may ñu ñu fekk ko at yu bari, ànd ak wér ak tawféex, ànd ak fekk ak talaku man ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.